Jara bak, ñoo jara falal, ñoo jor sax yu takk, ñoo jara way te ñoo dim waagu ñaay. Gisal ma lambaay yaa ngi lambaay randu baa.
For na fi trop.
Maa jooja dëgër ma ca ngoonan lu rëy la, maa jara bak, ñoo jara falal, ñoo jor sax yu takk, ñoo jara way te ñoo dim waagu ñaay. Gisal ma lambaay yaa ngi lambaay randu baa ngi ci mbul, maa jooja dëgër ma ca ngoonan lu rëy la, maa jara bak, ñoo jara falal, ñoo jor sax yu takk, ñoo jara way te ñoo dim waagu ñaay. Gisal ma lambaay yaa ngi lambaay randu baa ngi ci mbul, maa jooja dëgër ma ca ngoonan lu rëy la, maa jara bak, ñoo jara.
Mbokk waa Bantamba TV, ñu ngi leen nuyu, di leen gërëm, di leen sant. Comme chaque samedi rek, tey nu amati beneen invité seen émission Bantamba Cumbukaay. Tey nu amati benn xale boo xam ne moom la ñuy woowee le phénomène de l'arène, ñu koy wax Ada Fass. Ada Fass, maa ngi lay nuyu.
Jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Yow la Almisbah Karafal, maa ngi lay fay di la nuyu.
Ada, yëkkati tuuti sa micro bi tuuti rek. Ah, xam naa micro dafa la xaw a ragal noonu. Ah, bokk la comme Coly Faye. Ah Ada, nga jógee nag si combat bu rëy, macha Allah, nga am si ndam bu rëy. Combat bi nga si génnee, lan nga bi nga demee sa kër, lan nga wax yow si sa bopp, yow kese ngay wéet ak Yàlla?
Waaw, sant Yàlla rek, ndaxte Yàlla rek a moom ndam. Waaw, mu dem ñu dem stade, mu may ñu ko, ñu bu ñu ñibbisee dañ koy gën a sant, ndaxte làmb ji métti woon na trop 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 trop. Waaw, bu ñu ñibbisee suñu kër, toog nañ ñun kese sant, xam na ne Yàlla moo ñu may ndam, voilà.
Ada, yaa ngi wax combat bi métti na, est-ce que combat yomb na?
Non, combat yombul.
La moo tax bii nga ne dafa métti trop, wax nga ko ñetti yoon.
Ndaxte làmb ji lu mu laajoon la, ndaxte làmb ji dama voyagé woon, même pas 2 semaines ma bëre, même pas 2 semaines laa voyagé, ñëw sonn yëpp ma bërewaale ko. Moo tax làmb ji métti woon na trop, te daa am fu mu bëgg a dem si làmb, te Coly ñëpp xam nañ ne ndaanaan la si làmb. Mu bëreeg samay grand, man ma nekk xale fekk ko si làmb, bëreeg moom. Làmb ji paase moom nekk woon lu yomb si man.
Est-ce que tamit ndax nee nañu am nga fa bëgg a egg, ndax saa yooyu bëgg, saa yooyu dem, saa yu gën teg ay pas, làmb ji di gën a métti, est-ce que loolu yaa ngi koy sóoraale? Parce que déjà rek yaa ngi di Coly Faye moo métti na trop, te adversaire des sa kanam, macha Allah, des na lu bëri. Est-ce que balaa boobu doo loof?
Coly moo gën a métti ñuy des sama kanam, ndaxte làmb ji lu mu laajoon la. Waaw, lu mu laajoon, ndaxte bac boobu moo nekkoon sama passement de bac, xaw ma passé bac, foofu laa doon passé bac te am naa ko.
Léegi soo demee ba maîtrise, foo jëm?
Moo
Bac moom, xam nga bac moom métti na, mais université, est-ce que xam nga université yomb?
Non, université moo gën a yomb, ndaxte ay saa ay mag rek la, ay mag laa desante si kaw.
Comme ñan?
Man lu ma mën a daj sama yaram, ñoo di ko daj seen yaram.
Ah.
Waaw.
Ada, lan moo dugg si làmb?
Làmb, ambition ab bëgg ko, nekk xale bu ndaw, juddu gis bëre, nekk doomu Ndakaar, doomu Fass, gis suñu grand di bëre, ñu topp seen tànk. Bi ñu demee école, bi ñu wàccee, ñu toog seetaan écurie Fass ba ngoon ñu ñibbi. Loolu moo ñu dugal si làmb.
Xam naa nag moom tey émission bi tey du neex, parce que ñu yore technique bi yëpp ay supporters Ada Fass lañu. Xam naa tey moom sama nopp bi tey moom, xam naa tey soo moytu su ma paree rek damay dem rek nu xooli ko, ndax xam naa dina xaw a bët. Di nga may su ay say supporters noo fi fees, dégg nga Bantamba TV da nga fi bëri ay supporters, macha Allah. Si kan nga xool tey ba dugg si làmb?
Waaw, si Lac Rose, ndaxte man loolu du ma taay di ko wax, Lac Rose moo tax ma nekk mbër, moo tax ma bëgg a bëre. Dama nekk xale bu ndaw di ko fekk, maa ngi boobu maa ngi leen doon entraîné.
Maa ngi.
Waaw, di ko fekk foofu mu am jom di liggéey, nekk gën a tuuti si écurie bi, mais day bëre ponkale di leen daan. Waaw, mu neexoon ma trop, mu bëgg ko, moo dugg si làmb.
Ah, dama dégg ñu bëree suñu waxee ne Moustapha Gueye moo tax wala Ousa Sow.
Non.
Tey yow nga tànn Lac Rose, nga xam ne amaana magante wu leen lu bëre.
Waaw, Lac Rose laa fekkee boobu, Moustapha Gueye bu ñu bëri boobu xale laa.
Mais am ñu bëre ñoo xam ne fekkee woon Moustapha Gueye, mais nee ñu Moustapha Gueye noo tax nu bëgg làmb.
Moustapha Gueye fekkee naa ko, mais doonu ma woon dem si làmb, mais Lac Rose laa fekkee. Comme boog Lac Rose laa fekkee entraînement am, fekkee combat am, jaar si ay tànkam.
Ok, sa idole mooy Lac Rose. Mais nee nañu Lac Rose, macha Allah, mën na bëre. Mais des na maanaam ak làmb ju war ak bi day des, parce que des fois fëgg supporter da koy yóbbaale, ndax mbëru fu mu nekk nawetaan la, am na ay supporters, macha Allah, yoo xam ne bëgg nañ ko. Mais tout le temps day bëre waale ay supporters. Est-ce que loolu tamit j'espère que jëloo ko si moom voilà?
Non, Lac suñu grand Lac Rose, lu nekkoon si moom yëpp jël nañ ko, lépp lañ jël si moom, lépp baa ñu dara ja teg sa koñ sa gañ bi lépp.
Waaw, lépp.
Ah, mais léegi de moom nekkatul je tak je cogne et je gagne. Lac moom gëj na koñ a gëj na gañe de.
Ba léegi, non, ba léegi yaay boy.
Ok Ada, gis nañu déjà lan moo war a turu Ada Fass bi?
Waaw, Ada Fass, ma nekkee xale lañ ma ko tuddee, ma doon bëri mbapat, ñu ma ko tuddee Ada Fass, Ada Fass.
Mais su tur Ada la.
Waaw, Ada laa tudd, Ada.
Léegi nu takkantale ko ak Fass.
Waaw, gars yi.
Nga nekk mbër Ndakaaru, mbëru Fass.
Mbëru Ndakaaru.
Tax nu la néew nu la Ada Ndakaaru?
Waaw, Ada Ndakaaru instant yi moo toog Ada Ndakaaru, ndax ren Ndakaaru man fépp ñoo may supporté, Ndakaaru bi yëpp moom mooy combat. Gars yi gis nañ stade lu muy mel. Loolu nekkul Fass kese, nekkul Ndakaaru kese tamit. Waa village yi tamit dañuy ñëw sumay làmb. Waa Gambie tamit dañuy ñëw.
Waa village fan?
Village yëpp presque dañuy ñëw.
Si.
Waa Kaolack, waa Pout, waa Waalo, waa Kajoor. Ñëpp dañuy ñëw.
Lan moo tax loolu? Lan moo tax Ada Fass su génnee ñëpp jóg? Lan nga neen ji ak lan moo tax nit ñi topp la?
Waaw, loolu yar ak teggin, yar ak teggin la rek, jox ñëpp cër. Waaw, fu ñu romb ñu nuyoo, jox ñëpp cër, loolu kese la, du leneen.
Mais am na ay mbër yoo xam fu ñu romb nuyoo, mais suñuy génn duñu yóbbu sax ñaari nit.
Mais ñun dafa bokk ndax de man ak jeunesse bi, génération bi, man a xale laa. Xanaa man ak jeunesse bi ñu màggandoowee, ñoom man lañ miin, man lañ xam. Moo tax bu ma wooyee ñëpp ay bàyyi seen lépp ñëw teewal ma, ndaxte man presque sama xaaj supporter yëpp xam naa leen, ku nekk mun naa jaar sa tur, waaw.
Kon ñooñu ñu màggandoo ak yow.
Waaw, dañoo màggandoo ak man, fowandoo temps booy di footballandoo, waaw, di defandoo yëf xale daal.
Est-ce que tey yaa ngi nangu nit ñi naan la le phénomène de l'arène?
Waaw, loolu noonu man loolu du nekkul lu bees si man, ndaxte man chaque année presque maa jël meilleure révélation samay morom, chaque année dama koy jël.
Mais Ada, dañoo gis nag, dañoo seetlu ne saa yoo bëree ba pare, non, borom jaaykatu caaf yeeg gerte yeeg borom boutique ñëppay tëj. Gars yi lu ñu romb faxas. Du ñu bàyyi dara des.
Non, loolu amul le, gars yi dañuy tooñ rek.
Ada, doo siggi.
Non, loolu
Pourtant man nekkuma ku lu fay de, man awma doole de, mën nga waxanteeg man, jàkkaar man nga siggi, nga xool, nga wax, nga tontu ma si loolu.
Non, loolu amul, ñun def loolu, ñun def loolu. Man chaque jour la laa samay suba tey dama leen di sensibiliser non à la violence. Ah, nañ solu sañse, ñëw seetaan seen mbër mu daal, ñu jubilé, wàcc dox naa nga dem ñibbi.
Ah, mais loolu est-ce que dégg nga ko? Déggoo
Loolu si la ñuy dox samay supporter sama.
Dégg nga ne Ada saa yoo bëree pare, jaaykatu gerte yeeg borom fruit yi kenn du lal, ñëppay dem parce que ñoom fu ñu romb rek ramasse, raxas foofu ba mu set.
Non, duñ def loolu, ndax non, duñ def loolu. Man samay supporter sañse la ñu xam, ñëw stade feesal ko.
Xam nga supporter ak amateur bokkul de.
Waaw, samay supporter Man samay supporter yëpp ay VIP la ñoom.
Amateur mooy sañse ba jekk ñoo toog. Supporter mooy def ay peinture, xam nga, sol ay t-shirt ak yooyu la, loolooy supporter.
Dañuy liggéey ba dimanche, dañuy dóor waar ba dimanche wala ñuy dem jàngi ba dimanche, sama làmb ñëw. Ñoom xamuñu, ñoom dañoo xam yëfu VIP quoi. Ñoom duñu
VIP du tagg ay mbëru de, du tagg ay ticket 2000 francs ak 3 VIP yi fee la ñuy toog sa loge ba. Yow say support, yow ay supporter ñu yooyu duñu ay mbër.
Sama supporter loge, man samay supporter, man capot yi ñoo may supporter. Capot yi nante yi ñoo ma wër.
Ah, kon daal ñu naan te daal duñu la supporter. Kon yow boo kon daal kon yow ngay na nga jàpp ne ñooñu du yow. Ñooñu du sa ay supporter, ñoo di raxas mbedd bi, ñoom du sa ay supporter.
Ñooñu, non, man sama làmb du amul raxas mbedd. Sama làmb non à la violence chaque jour yaay.
Mais mën nga ko woote, mais tamit xam nga rek des fois am ñuy raas dem, am na ñuy comme genre Pa Modou yooyu noonu, mën na ñëw supporter pare ñëw nekk si làmb ji supporter, mais suñu génnee moom mooy loolu.
Non, loolu amul.
Ah waaw, kon baax na, kon nangu naa la ko, comme que nga ne loolu amul moom, mën naa la ko nangul. Ada, lan mooy sa diggante ak waa écurie Fass?
Waaw, écurie Fass, sama diggante ak ñoom leen la rek, muy lu ñu nekk, lu ñu bokk te mun ñu ko séddoo, ndaxte Ada Fass lañuy wax, écurie Fass daanaka lépp benn la, te ñun dañoo nekk pur et dur. Tey jii mbëru Fass bi bëre, ñun dañuy dem supporter ji. Bépp mbëru Fass bu nekk écurie Fass buy bëre, dañ koy supporter, ndaxte ñun ñoo fi dëkk. Tey jii ñun foofu lañuy yeewoo di fa fanaan, ñëpp ñu xam Fass rond. Tey ñun 100% lañ, 100%. Waaw, doomu Fass, màggee Fass, juddoo Fass, màggee Fass, Ndakaaru tamit wër ñu, voilà.
Mais yaa ne léegi juddoo Fass, yaroo Fass, yeewoo Fass. Est-ce que tey ji am na mbër bu yeewoo tey Fass?
Waaw, loolu noonu, écurie Fass amul benn mbër bu yeewoo Fass, amul benn mbër bu yeewoo Fass, mais.
Te tout le temps ngeen wax mbëru Fass yeewoo Fass, màggee Fass, yaroo Fass, mais kenn yeewoo fa.
mais tamit Suñu sak lañ, Suñu sag lañ, ndaxte suñu couleur la ñuy défendre. Tey jii ñun ñëpp, tey jii man ak keneen ak keneen, képp kuy défendre suñu couleur rek, ñun dañuy taxaw sa ginnaaw jàppale la, ndaxte da ngaa bàyyi sa lépp ñëw di défendre suñu couleur, il faut ñu dimbali la.
Ada, yaa ngi Fass Benno. Te sooy bëree dañ gis waa écurie Fass ñu bëri ñëw, ku si mel ni comme Gris Bordeaux, chef de file bi. La moo tax tey Ada Fass du dem écurie Fass?
Non, écurie Fass, écurie Fass Benno benn la.
Déedéet, du benn.
Da ngay ne
licence, déedéet, di licence bi bokkul.
Non.
Licence écurie Fass ak licence Fass Benno.
Mais benn la.
Déedéet, du benn.
Fass bi la.
Mais du bokkul.
Mais les Fass bi la.
Mi ngi mel ni nga ne Parcelle, comme nga ne Rock Énergie, ne Parcelle Molo, ne Dóor Dóoraat, du benn.
Mais écurie Fass moo jur Fass Benno, ndaxte écurie Fass tey jii mbër yi dañu demoon ba bëri foofu, mbër yëpp mënuñu entraîner même école, dañuy bëri, dañuy gaañante. Tey jii waa
Non, Ada, Ada, waxuloo ab xale.
Angay loolu.
Ada, yow da nga ne yow ay naanite na ngay pour yow yëfu naanite nga bëgg a teg. Li nga wax ni écurie bi dafa bëree, xëy dañuy gaañante. Ngeen dem géej, géej yaatu na.
Non.
Ngeen entraîner géej.
Ñun toll nañ foo xam ne ñun géej ñu dem géej, ndaxte géej foofu dafa aéré, nit ku nekk fay ñëw. Tey jii écurie Fass, tey jii ñu demee ba mbër yi nga xam ne tey jii gaa yëpp dañoo bëri foofu. Léegi dañoo ber, ñun dañoo gaa yi dañoo xaaj affaire yi, nekk Fass Benno Fass, te lépp biir Fass la.
Xaaju leen ko de. Est-ce que yéen dafa amoon ku frustré jël dem créer écurie Fass Benno? Dafa frustré, dafa nekk nam si biir écurie Fass moo neexul woon, mu génn, mu yóbbaale ay yenn mbër, yéen si ngeen si demaale àndaale foofu noonu.
Ñu créé Fass Benno, Fass lañ dëkk.
Fa lañ jógee kay.
Doomu Fass lañ. Kon nga xam ne
Waaw, kon léegi la moo tax doo leen delluwaat? Ndax frustration moo amoon ba mu génn bay daaraam.
Benn la, benn la, benn.
Non, benn la, mais yéen ñaar yow xam nga.
Waa Gris Bordeaux mooy suñu grand.
Yow sa licence li si nekk Ba licence ngay bëree?
mooy suñu lépp. Waaw, Fass Benno, mais Gris Bordeaux.
Ah waaw, est-ce que Fass Benno moom mooy Fass?
Benn la.
Déedéet, du benn. Balaa may gëm ni benn la, ngay entraîneur ak ñoom, yori licence su Fass.
Non, dañuy entraîner même lieu, ndaxte Socé moo may combat day ñëw.
Socé moom mooy entraîneur Fass.
Ah, ay mbër yi nekk foofu, Benteñe, sama gaayan, sama copain day ñëw, ak yeneen mbër yi nekk jógee Fass ñëw, ndaxte ñun benn drapeau la ñuy xeex, muy Fass.
Waaw, léegi Ada, Man li ma lay laaj, yow def na yow instant bi da nga si bëggul tontu wala ngay wiiri wiiri yow.
ak Ndakaaru.
Waa Fass lay entraîner, muy Socé ak Jili, ñoom ngay entraîner, ñoom noonu lay entraîner. Sooy bëree amaana départ woo sax foofu, mais waa écurie Fass dañuy ñëw jàppale la, maanaam dañuy wàcc conseil te ñoom dañuy gis. Est-ce que léegi yow la ñuy wax tey Ada Fass, c'est vrai mu yaay Ada Fass, mais tey licence bi Fass Benno, est-ce que doo ko dem fee nga nekkoon Fass, nga bëree foofu, nekk écurie Fass, mu nekk benn Benno, ñëw delluwaat écurie Fass?
xam-xam Xam-xam bu ma am tant xale laa ko am.
Ndax Benno Fass, Fass Benno kenn nekku fa ah.
Làmb man Fass moo tax ma bëree Fass, écurie Fass moo tax ma Ndaxte bu may jàng sama école boobu, ñoo ngi entraîné sama école, ba ma wàccee fa laa toog di leen seetaan, ndaxte Fass ak Fass Benno benn la.
Moo tax nga war a toog Fass. Du benn.
Ankay, benn
Su nekkoon benn ko naan doo leen ko tas.
Non, tasuñu ko, même kii la, Fass Benno Fass benn la.
Et puis sax yow Benno Fass Benno ku fa nekk?
Waaw.
Maa fa nekk yow kenn nekku fa.
Non, yaay booy Fass.
Soo nee benn doo ne ñaar, soo nee Ada Fass ko si teg.
Non, am na ay Zator, am na ay BM.
Mu ne.
Am na ay mbër yu fa ne.
Waaw, Zator Bayam ak kan?
ay Plateau, am na yeneen mbër.
Mais fu ñu toj?
Ñoo ngi toj si làmb ji te incha Allah gars yi dina leen xam.
Ada, yow sooy bëree, sooy tuus, ñi lay topp kenn xamul leen.
Non.
Yow dafa mel da nga dem sa waa koñ rek ne ñëw leen ànd ak man làmb ja, ñu bokk chorégraphie, ngeen tuus.
Ah, te damay daan.
Non mais.
Mais daan bi moo moo si am solo, daan bi moo si am solo.
Mais ñi ngay ànd ak ñan lañu?
Man ñu ma ànd ñoo ay mbër lañ, ay mbër lañ, mais gars yi xamaguñ leen te incha Allah dina leen xam.
Fu nekk?
Ñu ngi sama écurie, ñu ngi sama écurie.
Ah.
Ñu ngi sama écurie.
Ñoom yow di waa duñu gis benn technicien quoi. Yow mbër yi comme tey Fass tey suñ su duggee di nga mën lim benn Serigne Ndiaye de, di nga gis benn nu mu tudd sax Lac Rose. Xam nga ñeneen quoi, mais yow ñi ngay ànd ak kenn xamu leen, kenn xamu fu ñu jógee.
Mais
Nga ne maa ngi daan, mais est-ce que loolu rek doy na?
Sama open press, gis nga Lac Rose, gis nga Pam Ndoye, gis nga Double Moteur.
Soo ma ne ñoom ñëpp Fass, Fass nga may limal instant bi de.
Waaw, maa ngi lay wax.
Kon kay balaa caake dellul Fass.
Non, lépp benn la.
Te bàyyi Fass Benno.
Fass, man bu ma may combat dama fay entraîner, ndaxte ñun ay doomu Fass lañ pur et dur. Waaw, nekk doomu Ndakaaru, Ndakaaru yaakaar ñu. Kon boog ñun bu ñu jëlee làmb, xam nañ làmb lu ñu mën a am, lu ñu mën a indil.
Ñun xalaatuñ jël làmb di ànd ak ay xale, ay mag ñoo ngi suñu ginnaaw, mais dañoo laqatu. Bu ñu gis ñuy dem rek ñu def ne Ada Fass rek ay dem, ay mag a ngi sama ginnaaw, ay kilifa. Su mel ne maa ngi nuyu Moussa Gningue au passage, maa ngi koy nuyu suñu papa Moussa Gningue.
Ah, kon moom
di ko ñaan Yàlla bàyyi ko fi ba si kanam kanam.
Kon moo yor sa cumukaay.
Dama ne ay mag ñoo ngi suñu ginnaaw. Ay mag. ay mag.
Moussa Gningue moom ku ko gis moom xam ne du technique. Moussa Gningue moom ku ko xam, ah, ñun ñi nga xamee yàgg si làmb ji, Moussa Gningue moom cumukaay la Moussa yor.
Mais moo na ànd ak technicien, ki ànd ak technicien kooku technicien la. Waaw, moo na ànd ak Moustapha Gueye, ku ànd ak Moustapha Gueye kooku technicien, xam nga dara si làmb. Suñu maam Góor gi Njaay tamit ñu ngi koy nuyu di ko ñaanal mu yàgg fi te ànd ak wér.
Staff bi ñan la? Technicien yi, bu ma limal jili bi ma bu ma limal soose bennoo Fass bennoo ñu fa nekk.
Waaw, am na suñu coach El Hadj Koundoul, am na Modou, sama coach El Hadj Koundoul ak Modou.
Kese?
Kese.
Yow da gis benn écurie nga da ngay lim ay juróomi ancien lutteur, ay technicien, yow ñaar nga ma limal kese.
Non, kese, amul yokk, amul wàññi, kese.
Ak soose ak jili.
Waaw, soose ak ji.
Renfort.
Waaw, renfort.
Ñoo la siy génnee de kon. Mais tey jii, xam nga yaa ngi ne yaa ngi ay bac nga doon jàll. Mais xam nga ne est-ce que xam nga fi nga jëm? Zarko.
Fi mu jëm xam naa ko bu baax.
Zarko du Coly Faye de.
Mais Mais xale laa.
est-ce que xam nga lool? Est-ce que tey encadrement bi mënu la yóbbu tey ba maîtrise?
Ba roi des arènes si kàttanu suñu borom, te gëm nañ ko. Yaay booy.
Xale fekk nga faxas Zarko.
Incha Allah rabbi, xam nga àdduna moom lépp gëm-gëm la, ay encadrement, ay mbër ak yooyu noonu lépp leen moo koy jiitu, mooy sa gëm-gëm ak loo opté. Dañoo gëm ne incha Allah làmb dugg ñu si nii pour bëri rek, daa am lu ñu si bëgg, daa am lu ñu si dugal, te ñaan nañ suñu borom mu jox ñu ko.
Lan la?
Zarko mbër la, suñu grand la, moo jiitu si làmb, mais man xale laa, damaa nekk si yoon. Ñu mu bëreel man bëreel ma ak ñoom, mais man damaa daan samay morom.
Zarko freiné na fi ay xale yi yu bëri naan dafa am lu ma gëm. Mënuma téye.
Man ak ñooñu bokkuñu, man ak ñooñu bokkuñu, te bis baa di nga xam.
La mooy différence bi yow ak ñooñu?
Non, bokkuñu, gis ngeen lu ma dar sama ginnaaw. Sama.
Mais loolu si dara, gis nañ fi Siteu.
Non, bokkul yaay booy, man damaa mën a bëree, macha Allah.
Non, xam nga ne daf gis nañ ni ma dar sama ginnaaw.
Yaay booy, man damaa mën a bëree.
Supporter bëreewul de.
Damaa fooye làmb, mu nga fooyee. Nekkul ma Nekkul public nii moom ma man public balaa ñu public di ñëw, man damaa mun lu may def, ñoom ñu ñëw dooleel ma.
Ki ngay bëree tamit naanaan la de. Est-ce que xam nga ki ngay bëree bu baax, Zarko?
Xam naa ko bu baax, xam naa ko bu baax, seetaan naa ko.
Est-ce que xam nga naanaan la?
Champion la.
Si Zarko kon mbapat yàgg na de. Zarko kañ la gëj a mbapat?
Yaa boobu yaa Zarko dama ko xam. Zarko bu ma koy xam du Zarko bi, Zarko bu ma xamoon du Zarko bii, te incha Allah rabbi.
Zarko bi nga xamoon mooy la yow barki dem.
Zarko ba woon ba woon.
Yow barki dem moo nga judd nga bëgg xam naa Zarko ba woon.
Non, Zarko ba woon avant muy tukki, avant muy dem bitim réew ak Zarko
Ah, pour yow tukki bi nii dafa, pour yow dafa damm ay laafam quoi.
Non, ak bii bokkul yaa ak bii bokkul, te incha Allah rabbi.
Lan mooy différence bi?
Non, dafa bu mu demee ah am na temps bu dox, te temps boobu noonu ñun ñoo ngi fi di liggéey.
Ah, ji barki dem boo njaay di.
nekk si làmb Amul problème, mais suñu bis ba man ak moom sama diggante moom dina xam ne xale bi dafa nekk si yoonam te day dem.
Te moom dina tëye.
Mukk.
Doomu Grand Yoff la de.
Non, amul problème, ñun doomu Ndakaaru lañ.
Kayit la, xam nga li kayit.
Ñun doomu Ndakaaru lañ. Ndakaaru boo ko waxee mooy ëmb na Grand Yoff. Ñun Grand Yoff dañu ñëpp, Grand Yoff dañuy bëggee. Ba fu mu dëkk dañuy bëggee, parcelle ñëpp.
Grand Yoff loo fa am?
Naa fa lépp yaa booy. Zarko làmb ji pour mu jël ko, pour mu xaalal ma rek, daf may xaalal sama yoon pour bàyyi ma dem, mais ne xam na ni moom nekkul lu may téye si làmb.
Yow dama la gis nga am assurance quoi, dafa mel ni yow Coly Faye bi nga daan pour yow instant bi lu nekk sa kanam da nga koy faxas mu daanu.
Non, du loolu. Ren damaa def trois combats yaa booy, trois combats.
Macha Allah.
Jànk suñu borom may ma si ndam, sutural ma. Damaa gëm lu ma liggéey rek, toujours loolu laay wax sama gars yi, man dama gëm lu ma liggéey. Moo tax lu ma wax gars yi li nga wax da nga koy def, mais man lu ma liggéey laa gëm, moo tax lu ma wax dama koy def.
Tey jii soo bëree ba pare, est-ce que encadrement waa Fass daan la woo, ku si mel ni comme Moustapha Gueye, ay père ñoom Kati Diop, est-ce que daan la woo di la conseiller, conseil déjà si sa bëre ak noo war a bëree ak ni nga war a bëree waat prochaine fois, ak aussi conseil ne la est-ce que tamit doo ñëw écurie Fass nga jàppale?
Waaw, Moustapha Gueye moom conseil am, père, sama père Moustapha Gueye, maa ngi koy nuyu au passage, moom conseil am du jug si man, ndaxte moom Saa su ne daf day woo sama ay coach, di leen wax, di leen xelal lu ma war a bëree.
Say coach ba écurie Fass, waaye nga naan ma samay coach, ay coach écurie Fass, nga naan dafay woo samay coach.
Mais daf
yow écurie Fass nga jëlee ay coach di.
Mais amul problème, lépp benn la. Saa su ne daf may woo di ma conseiller. Père Moustapha daf may woo di ma conseiller. Waaw, moom amu fayam, maa ngi koy sant bu baax a baax. Père kat tamit amuñu fayam, ndaxte ñun yaay boo ñun doomu Fass lañ, ñun Fass lañ fi nekkal.
Kon daal ba léegi daal, kon daal mën nañ jàpp ni Fass Benno ngay tekkee sa ngemb.
Non, loolu kay mooy ndax am na géej, am na ndox. Man Non, ma ko vaar, kon ma bàyyi laa mu dem immigré ji, xale laa, ma bàyyi laa mu dem immigré ji.
moytul vaar de. Ada, la moo la dugal, n'est-ce pas Maroc nga entraîné, non?
Non, du Maroc, Espagne.
Espagne.
Palme mi.
Lu moo la yóbbu foofu?
Waaw, am na ñu doon jàngalu ndaw rek, te buñ ñëwee si làmb ñu gars yi gis nañ ne am na lu dalee ko si ñun.
Yow nit ñaa ngi demee États-Unis, yow ngay dem ay Espagne.
Non, daa am.
Mais dégg naa ne États-Unis demoon nga fa dem, mais ça n'avait pas marché.
Non, États-Unis maa non, du loolu sax man.
Non.
Espagne.
Waaw, dem nga Ada tamit nag, bu ne ma ay non dem gi Ada, dem nga ambassade ba.
Non, daw ma ambassade ba.
Non, dem nga.
Non, daw ma, daw ma, daw ma.
Dem nga, mais gars yi nañu wax ne non, toogal xaar bis kanam quoi.
Non, mosu.
Na nga di xale.
Non, musuma dem ambassade.
Ada, man may wax ak yow de.
Non, musuma dem ambassade.
Ada, dem nga ambassade ba.
Non.
Nga taxaw.
Non.
Wax posé que nu laaj lay affaire am na la non, jëlal sa kii demaat, dama xool Espagne ñëwaat.
Non, musuma dem ambassade, musuma dem ambassade. Man Espagne laa njëkk a dem, te buñ ma may yaakaar na man maa toog Sénégal rek. Après heure bi dem bi jotul woon.
Mais le choix d'Espagne, lan moo tax nga choisir Espagne?
Dubaï laa waroon ñëkk a dem.
Ah, si rek fu mu nekk.
Waaw, ma toog, dew ma, ma toog. Xam na ni ñu ne ma toog, ma toog, heure dem jotagul, ndaxte lu mu war a jàng instant bi motagul. Boobu sama combat ba le passé la.
Mbër nu mu fa mën a dem di entraîner?
Voilà, après combat bi gars ne il faut ma dem Espagne, sama coach bu nekk foofu il faut mu ñëw. Maa ngi nuyu Pichu, sama grand, sama père.
Naka?
Wóos Pichu la ngay wax foofu quoi, Pichu.
Pichu.
Waaw, Pichu, waaw. Sama père la Wóos, maa ngi nuyu au passage, di nuyu Pomsu, di nuyu Chérif, di nuyu waa Palum bi yëpp. Demoon fa, ñu dalal ma dalal bu nice. Ma am lu fa doon liggéey, te lu mu fa doon liggéey feeñ na jour làmb ji.
Mais loo fa liggéey? Mais li nga liggéey foofu amul fii.
Non. Non, amul fii. Lu mu fa Fii non, lu ñu fa liggéey man maa ko xam, te combat bii di ñëwaat loolu laa fay dem liggéeyaat, incha Allah.
Loo fa liggéey? Ah, da nga demaat?
Non, incha Allah rabbi.
Ah, di nga ma yóbbaale bi yoon. Ada, sa négociation ak Zarko, ndax da ngaa bëri rek teguñu si def naa semaine ah wala?
Waaw, 3 jours.
3 jours. Nga gis ne Pape Abdou Fall taxawal na sa combat.
Waaw, loolu ñun ay athlètes lañ, te laam sport lañ fi nekkal, ay xale lañ.
Négociation métti woon na wala?
Non, méttiwul. Zarko xamoon nañ
Wala instant bi nii amuloo plan de carrière, yow daal lu ñëw rek nga jël.
Non. Zarko xamoon nañ ne dañuy bëre ak moom.
Lu tax?
Ndaxte avant làmb ji moog samay supporter ak moom xaw nañ am xaw nañ am fu ñu jaar.
Dañoo xaw a laale. Yow say supporter li lay wax si say supporter.
Te loolu Te loolu moo war a Moo war a làmb ji taxaw, mais làmb noonu la, làmb coow la.
Say supporter ñoom daal ñoom rek. Kenn laal seen mbër. Ah, mais coow ba si lan nag? Coow am na fu mu
Non, làmb coow la, mais waxuma la coow violence, mais coow la bokk, coow si ay amateur, ay supporter, loolu mooy tëgg làmb, ndaxte ñooñu ñooy ñëw feese stade bi seetaan, ñoo tax làmb ji taxaw. Ada Fass Zarko, xam nañ ne loolu coow la, te Ada Fass Zarko loolu du yomb. Zarko grand bu dul may dara, te Ada Fass day jël dem.
Mi ngi yaa ngi toog sa kaw lal nii di teg sa boolu gerte caaf di seetaan sa télé Bantamba naan damay ñëw rek jël ko mu de.
Non, damay ñëw jël moom, xam na ne damay ñëw jël dem, moom xam na ne grand buy bañ la, mais xale bi day ñëw jël dem, te xam na ne moom si boppam xam na ni man damay ñëw jàpp daan ko dem ñibbi.
Par rapport ak négociation yi, Pape Abdou Fall daf naa mi ngi soog tëgg sa combat.
Waaw, mu ngi soog a tëgg sama combat.
Négociation yàggul.
Non, méttiwul, moom sama manager Matar Ndiaye waxtaan nañ, jubóo nañ ak sama waa écrit, sama encadrement.
Naka nga gisee nit ñi lay xaw a dëkkaleeg tuuti ak Siteu?
Waaw, loolu noonu ñoom dañoo gis loo xam ne ñëwagul, yaay booy.
Sa combat boobu war naa neex de.
Dañoo gis lu ñëwagul, te incha Allah rabbi, kon lu ma waxoon rek, jaan si suuf, jaan si kaw, yàgg yàgg.
Tànk si suuf.
Waaw, tànk si kaw xam lu yàgg yàgg.
Tànk si suuf, jaan si suuf.
Waaw.
Yàgg yàgg dañuy tase. Yow nga nekk mbër Ndakaaru dégg wolof.
Waaw, loolu la Olof Njaay wax. Yaa xam tiwu ma ko nag.
Kan, Siteu?
Yaa xam tiwu ma ko, yaa xam man du moom moo ma dugal si làmbu.
Non, mais ñu bëri li ngi wax ni sa combat ak Siteu dafa parce que ñaari phénomène ngeen.
Mais moom Moom dugal ma si làmbu.
Ah, waaye nag yaa ngi ko visé nga ko de.
Mais tamit.
Moo la jiitu si làmb.
Làmb la, moom jiitu si làmb fuuf.
Waaw, mais làmb la, est-ce que xam nga loolu làmb la?
Mais ñun ñëpp mbër yëpp lañ fi nekkal.
Moom kese.
Xam nga yow su ma la waxee man yéen ñëpp la, képp kuy tëkk takk ngemb rek mbër yëpp nga fi nekk, mais yow combat boobu xam nga ne ala kulli haal dina am.
Non, bu amee tamit pare nañ, yàgg na.
Siteu.
Yàgg na, bu amee pare nañ, yàgg na.
Est-ce que xam nga ne Siteu du Zarko? Xale la comme yow de, xam nga yaa ne nag grand la, dafa demoon, mais Siteu xale la comme yow.
Ñun dañoo yor kele bi daan mbër yëpp. Xam nga kele lañ yor, ay kele di tëj di tëj di tëj di tëj. Ñun kele yu daan mbër yëpp dañ ko yor. Waaw, ñun dañoo mën a.
Ah, yow caabi law ba nga yor.
Voilà, dañoo mun kele. Ñun benn kele daanuñu. Waaw, benn kele daanuñu.
Siteu daal dama lay wax ne nga bàyyi xel, xale baa ngi ñëw sa yow si sa kaw. Comme ni mu koy waxee, yow na nga sóoraale ko bu baax. Tey jii Ada, macha Allah, nee ñu cumukaay bi, sa cumukaay bi, macha Allah, Ada moom su ne tëll si meeku moom doo gis sa yaram bi, ngemb bi rek ngay gis. Xanaa Moussa moo fa jaar.
Waaw, Moussa suñu papa la. Ah, dañoo yab rek.
Ah, yab bi diis na de.
Dañoo tuuti rek mais.
Xanaa caterpillar la
macha Allah de, macha Allah. Yàlla yàlla xeb dolli.
Ah, lan luy xeebaa dolli?
Waaw, yàlla yàlla xeb Waaw, Ndakaaru kay ñoo taxaw.
Ngemb bi da nga koy gën a yokkaat. Baa kon di nga bëre, Ada?
Ay, bañ a bëre, Ndakaaru ñoo taxaw, Ndakaaru.
Est-ce que mystique am na importance lu bëree si làmb?
Mais loolu noonu xaw ma sax, gars yi ma koy takk ak ma takk.
Ada nag.
Suñu aada maam la.
Ada, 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 parlons peu et bien comme ni ñu koy waxee. Man soo déggee ma lay laaj loolu, c'est pas parce que am na ñoo xam ni nañ jël entraînement bi teg ko fale.
Mais
jël mystique bi indi. Moo tax may laaj yow, est-ce que yow loolu am na si, est-ce que loolu tey daan na mbër, mystique daan na mbër?
Mais loolu entre parenthèse.
Xam nga li nga daan qualifié, loolu du mystique de.
Entre parenthèse.
Li nga ko daan boobu sax xaw ma façon prise boobu sax amatul si làmb ji.
Entre parenthèse la, dañ ko def entre parenthèse.
Non, mun non, làmb moom mënu ma def cumukaay entre parenthèse.
Non,
làmb ak cumukaay ànd.
Mais dañ ko entre parenthèse rek, problème.
Yow Siteu, Modou Lo, ah, seen cumbukaay macha Allah mun na ko entre parenthèse. Est-ce que loolu tey daan na mbër? Est-ce que tey gàllaaj cumbukaay daan na mbër?
Gars yi ma koy takkal, man xaw ma sax ja, man xaw ma lu daan mbër, xaw ma. Man naa
Waaw, su sooy bëree Zarko naa jox, balaa ngay génn naa jox benn affaire ne la nga takk ko, sooy dem bëree nga des ma xool di ko takk.
Nekkee daf may may ndam kay, dama koy takk. Man lu ma lépp lu may may
Ah déet, yow yaa yow waa yow xamuloo lan lay jox rek nga takk.
Bañ a takk, lépp lu may may ndam kay, ba ma joxee nga ne ma dama koy daan.
Loo si xam? Xam nga yow xamuloo lu lay, kon yow lu la jox rek nga takk, kon ko yow xamoo bu lay jox ndam ak bu la jox ndam.
De, man bu may jox ndam rek laay takk de.
Noo koy xamee?
Non, dam ah xaw ma, mais ñu ma wër ñëpp ndam lañ ma yéene, te xam naa ne chaque jour lu ma jox damay am ndam.
Tey ji am na ñoo xam tey ji comme tey ji yaa ngi ànd ak ñi nga xam ni ba nga nekkee mbapat ba léegi ñi ngi ak yow. Mais am ñoo xam suñ demee ba si kanam commencé si di laal 50 yi, 60 yi, 70, ñu leen di woy VIP rek, nga gis seen famille ñëw.
Non.
Yow loolu noo ko gisee?
Man Baye Fall la, te Baye Fall yi ñoo ma yar.
Ah, gis nañ fi ay Baye Fall waaye te teewul.
Non, man
Seen pap yi, seen nijaay yeeg seen tontu yi, ñoom ñëpp ñëw nañu.
Non, man Baye Fall laa yaa booy, te ñun suñu nitu démb tamit di nga ko mos a fàtte. Bu muy métti ñoom lañ gis, te neexagul, mu ñu gën a métti, instant bi la gën a métti, te ñoom ñoo ngi leen di gën a gis. Dañuy sant Yàlla rek, xam na ne tamit xale laa, si kanam mooy dàgg.
Ada, la ma dëgganteeg Modou Mbaye?
Waaw, Modou Baye Fall la, Modou ñun.
Parce que li ngay waxee sax moom, yow moom li muy waxee moom ngay waxee ah.
Mais ñun fii lañ dëkk, ñun suñu biir la.
Dafa am ay rapport particulier ak yéen ñaar?
Fass Grand Dakar, Fass mooy Grand Dakar, Grand Dakar mooy Fass.
Da ngay am ay relation.
Modou
Parce que li nga sol ni sax dama gis mu koy sol, chamboulé bi.
Ah, chamboulé suñu waay la, Baye Fall la, xale bu nekk si yoon la di liggéey.
Xanaa Modou moo la yar.
Modou Baye Fall la, Modou sama waay la, sama grand la. Maa ngi koy nuyu au passage, di nuyu Père Bekaay, di ko ne yàlla na ko fi Yàlla bàyyi ba si kanam.
Ah, doo nuyu Pa Modou?
Pa Modou.
Yow bëri nga fi ay supporter de.
Ak Matar borom États-Unis, Matar moom sama waay la, Matar Mbaye.
Moom du dara.
Kooku sama waay la, Matar sama waay la.
Am nga benn Jano sax, Jano mi ngi si biir tamit si supporter, bari nga fi supporter de.
TV ñëpp kay man.
Ak Baye Balla.
Baye Balla moom ak As Thiam sama grand.
Ada, ndax nga gisee tey violence bi si biir làmb ji?
Waaw, violence bi kon li may wax rek, nañ gën a sensibiliser jeunes yi, surtout supporters yi, mais.
Ñan ñoo leen di sensibiliser?
Ñun mbër yi ñoo ni sensibiliser, ndaxte bu ñu waxtaanoo ak ñoom, ñoom du ñu canaliser seen bopp. Chaque jour ñun ñoo war di wax loo xam ne ni tey jii bon exemple la, ñu mun a téye seen bopp. Mais bu ñu waxee loo xam ne ñun si mbër yi, bu ñu waxee du déborder rek, ñoom noonu lañ ñëwee stade. Waaw, di wa gën a wax supporter non à la violence. Waaw, bu kenn yàq.
Xam nga yéen da ngeen di wax nii si ay plateau lay yem, mais tout le temps Je pense que da ngeen war def avant combat, ngeen woo seen fans club yi, président yi ñëpp, ngeen toog ngeen waxtaan. Mais toog ngeen ci plateau, amaana am na ñoo xam duñ ko seetaan, am na ñoo xam dañ ko seetaan, mais est-ce que wala def ay té débat sensibiliser? Parce que violence suñu demee ba léegi sax nu naan léegi am na ay nit ñoo xam nañ si ñàkk seen bakkan si loo xam ne foo kese la.
Mais ñun boog, surtout man damay toog di waxtaan ak samay supporters, damay woote réunion, dañuy woote réunion staff ak président des supporters, ñu waxtaan ak supporter balaa ñu dem stade. Président des supporters day dem wax ak ñëpp, kaar yëpp, mu wax ak booy nee nañ santuñu kenn xeex, nañ dem stade jubilé, ànd ak suñu mbër, yóbbu suñu asiko, mu bëre daan ñibbisi, bu kenn sànni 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 damu seize, bu kenn def dara stade. Man noonu laay doxee, ndaxte ñëpp xam nañ ñu topp sama ginnaaw, macha Allah. Samay combat booy ay gilet la ñuy sol, sécurité ba stade. Waaw.
Ok, tey jii par rapport ak li nga xam ni moom mooy violence bi, CNG dafa jël benn dogal: mbër bi nga xam ne sa supporter yàq na wala def na fa ay violence ba am yenn heure yi, benn écart yoo xam violence yoo xam dafa jéggi dayoo, mbër bi la ñuy sanctionné. Est-ce que yow loolu d'accord nga si?
Awakara maa ngi koy nuyu, ah, Awakara Baye Fall bi. Waaw, man loolu d'accord naa si.
Ndaxte nu aj mbër bi, sanctionné mbër bi.
Dama si d'accord. Tey jii mbër bu deful naka su dul noonu dañ koy aj.
Non, mbër bi du def dara de. Mais supporter mbër yi nooy def dara, CNG aj mbër ba.
Mais mbër bi tey jii moo war a wax ay sub. Man mii tey jii maa ngi dégg ay écho, mais xamaguma. Tey jii man maa ngi dégg ay écho, mais Yàlla baax na.
Écho lan?
Si CNG nañ ma jéggal rek, xam na ne man xale laa te làmb laa am. Waaw, tey jii mbër bu def na ko say supporter.
Loo def bay comment yow woogu na yow ku moom xar ba da nga sànni buuba.
Non.
Yow ay écho lan? Yow doo xaar ba nu woo la.
Non, maa ngi dégg ay écho, maa ngi dégg ay non de sama combat bi passé ñu ne damaa taal fumigène ak yooyu noonu, mais yooyu xam moo ko yëgu ma ko woon. Mais maa ngi leen di ñaan njëkk rek ne ñun ay xale lañ te laam lañ am, te samay supporter man chaque jour damay wax ak ñoom. Boo ma waxul ak ñoom kon lu ñu def noonu lu raw loolu dañ ko def stade, ndaxte xam naa samay booy, xam naa ñu ma war, ñooñu kenn mën leen téye. Mais man chaque jour damay wax ak ñoom. Waaw, chaque jour damay wax ak ñoom. Maa ngi sensibiliser mbër yëpp ak supporters yi, di wax ñu wax ak seen supporter ak seen staff ak seen encadrement, ndaxte làmb ji stade bi ñoo ko moom. Président ñun la ko defal.
Stade bi kay yàqu Yàq ngeen stade bi.
pour mbër yi. Waaw, ñun yàq non ban yàquñu ko.
Ay chaise ak ay yëpp buddi ngeen ko mbër yi daal. Man daal mën leen bàyyi rek si bayal. Ngeen di bëree si bayal ndax yéen Ku la jox chaise ngeen yàq chaise yi.
wax loolu. Non, nañu wax ak supporter yi ndaxte seen yaram day tàng.
Defal leen douche nice, nga jël douche buddi.
Non.
Robinet yi, non mais.
Non, stade bi macha Allah, stade bi lu meloon noonu la mel ba léegi.
Stade bi nekkatul macha Allah. Stade boobu chaise yi soo compté chaise ay 20 chaise dafay des wala ay 40 chaise amatu fa de.
Non, stade lu meloon noonu la mel ba léegi.
Mais Ada, yow tey jii bi nga bëree ak Coly Faye, xam naa bi nga ñibbee toog nga ne non, CNG amee nañ ma àq. Ñaar nga yóbbu 80 000 moo la dese.
Non, CNG man sama, mais lu gënoon am importance mooy ndam mi te Yàlla jox na ma ko.
Non mais Ada.
Ah mais.
Ada, yow da ngay liggéey pour yóbbu sa waa kër, n'est-ce pas? Yow ñaata la dak parce que 400 000.
Ah, ndagg moom macha Allah.
Baal nga leen ko.
Ah mais làmb dafa métti, nga xam ne surtout ñun ay xale lañ, làmb lañ yaakaar. Tey ji bu ñu teggee su loolu su ñun tey ji am lu ñu def te loolu noonu du ñëw si ñun, si ménager bi la ñëw, si ménager bi la jëm.
Ah kon ménager bi anam ana xaalis da ko jël.
Mais il faut mu jël tamit quote-part.
Kon Matar yóbbu na 80 000 yi.
Non, il faut mu jël quote-part am, loolu noonu force la. Mais tey jii waa CNG ñoom lu mu métti métti dagg warul weesu 100 000 si mbër.
Si mbër, ça dépend si cachet bi.
Non, amul cachet.
Non, genre Modou yi di gagné ay 80 millions, 100 000 francs day dara si ñoom.
Nañ dagg, déedéet, dara la ndaxte loolu noonu.
Non, non, non.
Am na fu mu xajoon.
Mën na jël 100 000 francs maye ko léegi 80 millions.
Mais loolu am na fu mu xajoon si mbër mi.
Non, non.
Am na fu mu xajoon fenn
Yow tey nga kaasal sa bopp te bàyyi ñoom Modou Lo yi nga xam ne ay 100 millions la ñuy laal, 80 millions.
Non yaay booy.
Doo laaj, doo laal.
Làmb dafa métti.
Non, dafa métti.
Tey jii mbër bu am mbër bu fayeku loolu noonu si làmb li nga wax nii yeyoon na ko, ndaxte làmb dafa métti, dañuy bàyyi suñu lépp. Tey jii beneen liggéey mun na la may lu ëpp loolu, nga bàyyi loolu ñëw si làmb sport. Dañ xam ne loolu noonu ñun bu ñu ko amee daf ñoo war, ndaxte làmb dafa métti, dañoo bàyyi suñu lépp ngir sport, ngir làmb.
Ah yow loo def ba ndagg la 400 000?
Kon ñu ne damaa tardé si géew bi, damaa yàgg si géew bi ak film zen yooyu ak yeneen.
Yow koy moom gëm naa ne lu raw sax 500 000 daanaka dagg, parce que yow nga ne lu la jox nga takk, da ngay takk rek di takk rek, doo xool heure bi te da nga am temps.
Damay takk rek yaay, damay takk rek, damay takk rek, moom damay takk naa daan rek moom ay temps ak.
Kon kay gëm naa ne yow moom yow léegi sa cachet yi da ko def asaka rek CNG, comme que yow nga ne da ngay takk rek.
Temps nga jël nekk si géew bi. Kon jàppal ni Ah, kon kay CNG moom instant yi moom danaan yàlla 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 na Aada di am ay combat rek, ndax xam nañ sa reliquat moom nga ko fay baax.
Na am ndam rek, ndam moom yitteel.
Yow nga ne yow na nga am ndam rek. Amul problème.
Rek.
Fumigène bi ñaata la dagg si fumigène bi?
Non, fumigène yi xaw ma sax, mais si la bokkaale.
Ah, mais jox na la fay di normalement.
Non, man liiruma de, lu ma wax may leen amul problème, après ma dem.
Léegi ana destu xaalis bi? Matar ñaar nga ko jox?
Non, man.
Xanaa Matar war na la baal tamit 80 000. Matar Ndiaye war na mën a baal 80 000.
Matar sama waay la, Matar sama waay la.
Ok, ah waaw, kon baax na, amul problème. Yow comme que yow nam rek moo la ëppal solo kay, amul problème. Léegi Xam naa ne moom di nga ne Fass ak Dakar danaa ma dama si ñëwaat.
Sama waay la.
Tey jii soo toogoon bu guddi, Père Abbas wala ne la: "Fils, dama bëgg nga ñëw écurie Fass."
Mais Père Abbas, ñun Père Abbas sama père la, sama gars la, dañuy déggante.
Non, man Ada, man li nga may wax nii, man dama laaj question bu simple, tontu man bu simple. Tey soo toogoon bu guddi, Père Abbas wala téléphone boo xam sax Moussa Fage de, Père Abbas ne la: "Ada, na bëgg nga ñëw sama écurie."
Mais lépp benn la.
Non, li lépp benn, mais nekkoo fa, ne ma waaw wala déet, est-ce di nga dem?
Non, man mënuma jóge fu ma nekk, mënuma fa jógee.
Mënoo jógee Fass benn?
Déedéet, mënuma fa jógee.
Lu tax?
Dara, moom laa xam Fass Benno laa xamee lépp si làmb, mënuma fa jógee ndaxte lépp benn la rek yaay, Fass Benno benn la.
Na nga gisee fusion écurie Fass ak école Lutte Ndakaaru?
Waaw, benn la, ndaxte Fass mooy pencum Ndakaaru. Fass ñëpp xam nañ ne mooy mbëru Ndakaaru, mooy écurie Ndakaaru. Fass ak écurie Fass, écurie Ndakaaru bu ñu nekkee benn, loolu comme boog loolu du tey quoi, du tey, démb la woon, ndaxte perkat yi ñëpp Fass lañ jaar. Waaw, loolu dañ koy rafetlu bu baax a baax a baax, di ne ca kaw ca kanam.
Combat Balla Gaye Gris Bordeaux.
Waaw, combat royal la, combat royal la, combat royal la.
Ada, yow en tant que mbër, ma lay laaj yow noo gisee combat Gris Bordeaux ak Balla, nga ne ma combat royal. Ban royal?
Ah, royal la.
Ban la nekk royal?
Combat buy neex la.
Pour combat royal daal mooy Balla Gaye moo fay roi, Gris moom du roi.
Non, bul wax loolu ndax ne combat bu neex la.
Non, Gris fa la nekkee roi?
Gris sama grand la, Balla Gaye 2 sama grand la.
Ah.
Du ma wax ci combat boobu. Gris sama grand la, Balla Gaye 2 sama grand la.
Balla Gaye mu nekkee sa grand te nga nekk Fass, kay nekk Géejawaay.
Mais tamit suñu grand la, Balla suñu grand la.
Sa xarit la?
Non, sama grand la, nekk sama xarit, mais sama grand la.
Non, sa grand la si ban côté?
Sama grand la ndaxte moo ma jut si làmb fuuf.
Ada.
Waaw.
Bu mu jéem a teg xel damay la.
Non, teg ma.
Combat Gris Bordeaux ak Balla Gaye.
Non, tawal si combat Man dama wax si Non, dama wax si combat yu.
Loo si wax? Nga ne doo si wax. Nga ne ma non, parce que Balla sama grand la, di moo jiitu si làmb. Yow mbëri la jiitu si làmb bëri nañu.
Mais Balla sama grand la, Gris sama grand la, Gris Bordeaux suñu mooy suñu njiit.
Gris mi Gën a jege gën a yey, te loolu lay wolof ñaay, gën a jege gën a yey. Yow ko ne ma ne Gris Bordeaux laa faral.
Mais Gris Bordeaux mooy suñu njiit te Ndakaaru incha Allah dañ ko wuy si la 7 août.
Yow koo faral?
Non, man grand kii, nañ tëb si loolu, nañ tëb si loolu. Man du ma wax si combat yooyu, du ma wax si combat yooyu.
Yow Gris Bordeaux nekk Fass.
Non, Incha Allah.
Yow nga nekk mbëru Fass Ndakaaru. Seen mbër di bëri, nga ne du ma si wax.
Non, du ma wax si.
Ada Fass, kon Balla Gaye nga faral?
Non, loolu.
Tontu ba koo faral.
Non, bu wax loolu, combat yooyu noonu man du ma si wax, combat yooyu du ma si wax.
Pourquoi doo si wax? Xanaa doo mbër?
Non, du ma si wax, mbër laa mais du ma si wax.
Waaw, Non, ban niveau?
Tollooguma niveau boobu quoi. Ñoom.
Ne ma kii laa faral.
Niveau boobu. Non, du ma si wax. Gris suñu grand la, dafa bàyyi léppam.
Waaye Gris sa grand la, Balla Gaye moo la jiitu si làmb, mais am nga koo faral.
Gris Bordeaux dafa bàyyi léppam ñëw taxaw ñu. Dafa bàyyi léppam.
Gris keroog conseillé na la de, kon war nga ko.
Non, waaw,
Gris, maa lay yëgal ne Ada Fass Balla Gaye la faral, parce que nee na combat boobu lu si wax. Ah, Balla Gaye moo la jiitu si làmb, yow grand nga.
Non, Gris
Ni ngi noonu, gis nga mbëri dañuy war.
Mo allahu akbar, Gris suñu grand la, Gris mooy suñu njiit, kon lu mu la wax, Gris mooy suñu Mu lañ jox yére bi kay, ñoo ngi suñu ginnaawam.
Kon Gris nga faral?
Jeex na.
Non, Gris nga faral?
Non, loolu mooy géej naa, géej am na ndox.
Non, nee ma Gris nga faral.
Non, Gris mooy suñu grand, mooy suñu njiit.
Gris nga faral.
Tey jii mu lañ jox tigre bi, moo ko yor.
Non, yow bokkoo Fass.
Ñun ay rakam lañ ñoo nekk si.
Yow Fass ba ko bokk.
Non, ankay. Ankay, maa ngi Fass.
Ada, xam nga émission bi maa ngi lay laaj benn question boo xam ne 10 minutes tontu loo ma sa. Gris nga faral, nel waaw.
Non, da ngay topp si loolu, ñu wax si leneen.
Non, du ma si, non, loolu moom du ma si génn. Kon Balla nga faral? Wala fi mu nekk nii kenn déglu nu.
Non, bul wax loolu. Non, instant bi man mbëru mag yi, man ñooñu, man moom mooy loolu. Instant bi man moom sama bopp rek. Au niveau quoi, oui.
Ah, pourtant Gris bi ngay bëri ñëw na la def conseil de.
Non, Gris sama grand la, mooy suñu njiit. Mais man
Non, yow xam nga soo nee ne mbëri mag yi du mu si wax, te après nga ne non, man sama bopp rek, te Gris ñëwoon na sakk, te Gris li mu ñëw si lamb bëriwul la. Xam nga moom VIP la quoi. Xam nga ay petit déjeuner au lit lay def.
Mais mooy suñu grand.
Moom VIP la quoi.
Il faut mu ñëw, mooy suñu grand, mooy suñu njiit, ndaxte ban couleur lay représenté, ban drapeau?
Fass.
Waaw.
Yow Fass Benno.
Fass Benno xanaa ginnaaw Sénégal la nekk.
Ginnaaw nekkul fi yëpp de.
Fan la nekk?
Ginnaaw Géejawaay.
Entre
Waaw, kon d'accord, comme nga ne waxuloo si Gris Bordeaux ak ki nga xam ne mooy kii ne nu mu tudd sax.
Combat bu neex la.
Balla Gaye, yow daal man amul yow daal soo nekku si bu ne ma neex naa naq dina, parce que yow neew ma si fan nga faat. Te man xam naa sa xol bi su ma ko ubbee Balla Gaye laa si gis. Parce que war na ma ko. War nga ma ko, Balla Gaye moo si nekk.
Bul wax loolu.
Waaw, léegi nag, léegi Ama Baldé ak ki nga xam ne mooy Modou Lo nag.
Waaw, loolu combat bu la ñëpp di xaar, ndaxte combat dafa war a taxaw.
Taxaw la kay.
Non, dañoo war a Dañoo war a bëree mu féete boor, laa mu tijjeeku, ndaxte instant bi ñuy.
Modou kay moo feebar. Ba yow ba defoo nga teg sa bët.
Waaw, instant bi ñuy xëccooku pour ñëw foofu dafa bëri, nañ bëree quoi, ñoom ñaar dañ bëree.
Koy si nga bokk nii.
Non, nañ bëree.
Yii aada nag, aada foofu dafa sore de.
Mais nañ bëree, amul problème.
Comme xare ba Dara.
Nañ bëree.
Cercle boobu comme xare ba dara.
Mais nañ bëree ñoom ñaar.
Wet laaj booy ñaar duggoon génnaat.
Mais nañ bëree quoi.
Booy ñaar maa ngi lay jéggalu, ah sama gaañ nga.
Ñoom ñaar nañ bëree, ndaxte instant bi ñoom ñoo Modou moo yor làmb ji, ndaxte mooy roi.
Roi dafa si yàgg sax, xam naa nee na Covid bi yàlla bu mu jeex.
Mais dañoo war a Léegi dafa war a bëreeg Modou, dafa war a bëreeg Ama, làmb ji dafa war a tijjeeku.
Modou 3 at bi ngi yor titre roi. Lamb ji kay ubbeeku na xanaa kay promoteur.
Ñun xale yi ñu yéeg.
Yow da ngaa yàq dem foofu de aada foofu.
Non, yaa xam te ma sax mais.
Man muy wax cin bi bax la. Aada xool, aada dama si Zarko, soo paree si Zarko jéem a laal ñeneen ñi quoi, de foofu xaaral fekk ay 10 at yooyu. Dafa xaw a tar.
Allahu akbar, 10 at.
Waa tey jii.
Non, fukki dafa bëri.
Écurie Fass dama gis tey jii si journaux yi ñuy bind ne tey yow yaa jiitu Serigne Ndiaye, xam nga rek sama mbokk journaliste yi ne yaa jiitu Serigne Ndiaye, maanaam daal tey jii Fass yaa fa jiitu.
Non, man xale laa rek, topp si ginnaaw ñëpp. Damaa nekk sama yoon, man ñu nekk ma si man sama yoon rek. Jiitu nekk si ginnaaw ak yooyu yëpp, man sama yoon rek, man naa nekk sama yoon rek. Waaw, naa nekk sama yoon.
Ada Fass meilleur lutteur bëre dóor, Serigne Ndiaye meilleur lutteur simple, d'accord nga si loolu?
Ah waaw.
Ah.
Pourquoi?
Kon yaa jiitu kon yaa jiitu Serigne Ndiaye si bëre dóor bi.
Serigne Ndiaye champion la. Non, Serigne Ndiaye.
Ah déet, dama la laaj nga ne ma waaw.
Comme boog man bàyyuma xel ay ñii ne man déggoo ma ne yaay booy naa nekk sama yoon rek.
Lac Rose yaa ko jiitu. Moo tax nga xam yaa moo tax nga bëgg laam de, mais instant yi moom jiitu nga ko moom.
Non,
ndax moom ay at ay years ngi nii bëriwul ay years.
Mais naa nekk sama yoon rek, man yooyu yëpp man naa nekk sama yoon rek.
Na nga gisee doxalinu CNG bi, ay tirage cumbukaay yeeg ay wàññi dib, xam naa yow moom bu ñu dindee 10 litres moom xam nga xam naa ne sonn nga moom. Ndax yow
CNG bi du ma wax si ñoom loo xam ne kiiwul quoi, mais nañu jàppale jeunes yi, ñun jeunes yi.
Ay 400 000. 400 000, 400 000 bëri na de.
Te lu ñu kii si làmb dafa bëri trop.
Lu ñu changé.
Lu ñu changé dafa bëri quoi, ndaxte làmb du affaire noble, du affaire comme boog ay tubaab ñëw fii mel ni ay.
Kon affaire lan la? Affaire fàqmaan.
Comme boog du affaire fàqmaan sax, mais làmb dañoo war a bàyyi muy xajam, mais làmb boog doo bëggee.
Comme xajam mooy lan?
Xajam boog dafa bëri, dañoo war di tase di yëngal, di ambiance, làmb di am ambiance.
Ah yéen kër mbëri suñu leen bàyyee ngeen ambiance, ngeen tojante ay bopp.
Non, duñ tojante ay bopp. Mais
di dóor di am lamb ji commencé gu mu ngi mel ni comme ñàkk ma Ndiaye Papa Sow ak Siteu toj bopp te lamb bi commencé gul.
Lamb balaa ngay ñëw, balaa ngay Mais làmb balaa ngay ñëw ñee dañuy tirage ay cumukaay ak yooyu noonu, cumukaay yooyu noonu, loolu noonu gars dañu war a bàyyi ne ndax ñun bu ñu duggee si biir làmb ji rek, mbër bi moo am kii pour teg fu muy cumukaay ak mbër bi, ndax de mbër bi la gars yi seetaan keneen ku dul mbër mi, ndax de mbër bi dafa war a nekk si jàmm, mais mbër bi day ñëw biir stade du nekk si jàmm, du moom mel ni moom nekkul moom la ñuy seetaan.
Ah yéen su leen bàyyee ngeen yëngal moom caaf Nekkul si jàmm ko yow soo ñëwee stade nekkoo si jàmm.
Ah mais yow fii nga war a yem, fii nga war a dem, balaa nga dugg géew da ngay def lii ak lii, mais loolu yëpp dafa bëri.
Kon CNG da lu mu wax CNG mu wàññi.
Nañu wàññi yenn affaires yi, ndaxte loolu noonu dafa bëri quoi.
Mu wàññi tere bi quoi.
Waaw, dafa bëri, dafa bëri, ñu bàyyi mbëri, ñun mbëri ñu xàppi.
Nu free.
Waaw, ndaxte ñun ñoo tax ñu wax làmb. Tey jii mbër bu bëriwul làmb du am. Ñun ñooy fay jaagaru kereem bi, ñun ñooy fay lépp. Ñun ñoo tax ñun ñoo tax
Yéen a fay journaliste yi, yéen a journaliste di filmer.
Mais ñun boog kon boog dañu war a jox cër boo xam ne ñoo ko moom si làmb. Waaw, dañu war a jox cër boo xam ne ñoo ko moom si làmb, ndaxte ñun ñoo tax làmb am.
Ok, est-ce que yéen a ngi jooy départ Alioune Sarr? Dafa mel ni tey Birame moo gën a garaaw Alioune Sarr de.
Non, Bira Sène ak Père Alioune Sarr moom suñu papa la, moom day ree rek.
Kuy ree?
Moom Père Alioune Sarr.
Lu muy ree bëri ko.
Non, ankay Père day ree rek.
Séeréer bu du ree la de, Alioune Sarr di ree de.
Père Aline moom dañ koy nuyu bu baax, Père Alioune Sarr maa ngi koy nuyu au passage.
Namm ngeen ko Ah.
Waaw, ñu ngi koy nuyu bu baax.
Namm ngeen ko si làmb
Père bu jara daloo ku dara daloo ñukkal, ndax dafa liggéey si làmb. Waaw, di woo tamit sponsor yi mag yi dañ ñëw si làmb, ñu jàppale ñun jeunes yi.
Waaw, di wax sponsor yi bu baax a baax, ndaxte ñoom loolu mooy seen rôle si làmb. Waa CNG dañoo war a dem gis sponsor yi mag yi. Marketing yi ñoo dugg si làmb pour jàppale ñun jeunes yi.
CNG Mooy dem di wuti ay sponsor.
Waaw, CNG ndaxte CNG bi ak état ñooy liggéey, ndaxte état ñoom ñoo war a ñëw.
promoteur CNG mooy état di.
Waaw, état kon bu ñoo war a.
Mais CNG tëggul, da ngay wax promoteur da dem wuti sponsor.
CNG ñoom état bi da war a am sponsor boo xam ne dafa war a dugg si làmb ji, jàppale làmb ji par la force, ndaxte pour jeunes yi la. Jeunes yi ñun tey jii ñooy magu, ñooy ëllëgu Sénégal, ndax ñun ay citoyen lañ, dañuy yor suñu carte dañuy voté tey jii.
Aada, fii ñëppay citoyen, ñëppay voté. Mu naan ay lamb ji, ay mbër.
Non.
Yéen mu ngeen bàyyi, yéen lu ñëw rek ngeen aaki moo ko nii.
Non, ake moo ñu ko.
Ah non, nga naan ah dañoo jàppale ay jeunes fii, jeunes yi war a jàppale te nekkuñu si lamb ji bëri na.
Mais tey jii
bu laax bu laax rek di jël sa kanam rek.
Ñu topp tey ñu topp si dëkk bi
Am ñeneen ñoo xam te defuñu lamb te ñu ngi leen di topp te ñu ngi nii amuñu liggéey. Yow yaa ngi gagné ay 30 millions, 40 millions.
Mais tey tey jii
Am ñoo xam ne liggéey nañu, jàng nañu ba am maîtrise, amul mus na am sax 1 million yi mat.
Mais tey jii man ak yeneen mbër ñoo ngi utal ay jeunes yoo xam ñoo ngi utal ay jeunes liggéey, ñu dimbale seen waajur.
Comme yan?
Ñun suñu lay jaar ñu dimbale. Tey jii ñun politiciens dañuy seet si, dañoo soxla élément diw diw diw, ñu utal leen ko, ay jeunes yi dem liggéey si ñoom.
Waaw, déjà yëf politique boobu, yow da nga gisee mbër yi léegi yi dem di topp politiciens yi?
Non, topp politicien, man mbër yi loolu noonu benn côté pour jeunes yi topp seen ginnaaw yoo xam ne defuñu dara la, ñu bañ ñu dem def naka su dul noonu. Man loolu man d'accord naa si. Tey jii man politicien bu ma seet si, dinaa xool ay jeunes yoo xam ne defuñu dara.
Ah, yow doo dem?
Non, man ndaxte maa ngi def sport, mun ma dem entraînement di xëy di dem ay mairie di fa liggéey. Mais jeunes yoo xam ne defuñu dara, tey jii bu leen politicien bu ñu seetsee mbër bi, mbër bu d'accordee ñoom liggéey, ma loolu d'accord naa si, ndaxte foofu noonu mbër bi ak politicien bi moom jeunes yi lañ soxla. Léegi ba jeunes yi demee liggéey, loolu noonu man dama siy kontaan bu baax, ndaxte ñun amuñ lu dul ñu topp suñu ginnaaw, amuñ lu dul ñuy sonn suñu te defuñu dara. Tey jii mbër bi du daan di dem te yow defoo dara, loolu day métti, te say waajur yaakaar la. Waaw, loolu day métti.
Ada, est-ce que dafa def politique?
Non, man dafa ma politique, mais man comme damaa teel a ñor si àdduna, damaa xam lu bëri, mais damaa noppi. Damaa xam lu bëri te damaa jàng quoi, damaa jàng te damaa màggee, juddee si dëkk bi, màggee si dëkk bi, xam lépp.
Ada, est-ce que nga def politique?
Kan, man damay def politique?
Waaw.
Non, man
Est-ce que am nga politicien booy jàppale?
Waaw, man maa ngi jàppale Bamba Fall. Bamba Fall, Bamba Fall sama papa la, sama xarit la, sama lépp la. Maire Fass, Colobane, Gueule Tapée, Aziz Paye ak ñeneen ak ñeneen, maa ngi jokkoo ak ñoom, dañ may woo.
Papa bu bëri coow, am nga papa bu bëri coow.
Non, Bamba Fall kooku sama papa la, kooku sama gaañ la, ndaxte moom sama xarit la. Waaw, daf may woo.
Daf lay woo rek.
Daf may woo, ñu Waaw, daf may jàppale.
Di la jàppale. Kon kay 400 000 mënoon na ko remboursé, du dara. Donc Ada, kontaan naa vraiment ah recevoir tey sama plateau Bantamba Cumbukaay. C'est vrai que depuis démb maa ngi lay woo, mais xam naa yaa ngi woon si àll bi, xam naa ne da nga doon dolliwaat saf-safal bi, xam naa yaa ngi woon si kaw Zarko. Zarko nag si yeboo nga préparé, ndax Ada moom démb ba léegi maa ngi koy woon, ma ko jot. Nee na mi ngi woon si bagage yi. Déjà combat bi jotagul de, amagul sa date, mais moom mi ngi sa kaw. Kon si yeboo nag nga waajal sa bopp. Ada, maa ngi lay remercier bu baax a baax, ah sama doom bi. Maa ngi lay remercier ak si sa disponibilité. Ah yow Baye Fall, comme on dit rek, Baye Fall nga, moo tax tu as été spontané. Ma bàyyi la nga remercier ses supporters.
Waaw, maa ngi nuyu ñëpp rek, di sant ñëpp, képp ku may jàppale rek, képp kuy jàppale Ada Fass rek, maa ngi lay sant di la gërëm, surtout waa diaspora bi. Aw ma seen fay, yéen ñi nekk bitim réew yëpp maa ngi leen di nuyu. Waaw, daa leen di nuyu bu baax, di ne gis naa li ngeen may wooyee di sonu te amoo leen jot. Waaw, maa ngi nuyu tamit fukki penc ak ñaari Ndakaar bi yëpp, Ndakaar yi maa ngi nuyu ñëpp, Yoff, Almadi, Ngor, Wakaam, Dakar bi yëpp maa ngi leen di nuyu, surtout waa tamit Kajoor. Kajoor maa ngi leen di nuyu, Kajoor bi yëpp aw ma seen fay, gis naa ñaan yi Waalo, waaw, Ndar, Pout, Gambie, Sokone, Casamance, Mali.
Foofu yëpp ngay dem.
Di nuyu tamit ñëpp, képp ku may
Ma yow foo jaar Mali? Frontière nga tëjoon di.
Di nuyu képp kuy sonn si Ada Fass. Maa
Fan nga jaar yow bi ngay dem Mali?
Damay dem fépp yaay.
Non, Mali frontière bi dañ ko démb lañ ko ubbi.
Mali sax dafa ndaw, fépp laay dem. Maa ngi nuyu ñëpp tamit, képp ki tamit kuy sonn si man maa ngi lay nuyu. Abakara Baye Fall bi maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Sama grand Xadafi, Xadafi maa ngi koy nuyu bu baax, Xadafi moom ama fayam. Di nuyu sama yaay Betty Ndiaye, di nuyu Fass, Colobane, Gueule Tapée, Médina, Grand Dakar.
Fass moom génn ko si, waxal Fass Benno.
Grand Dakar, HLM, Waagu Ñaay, Jëppal, Liberté, Derklé, Ndakaaru bi yëpp maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di nuyu Baye Fall bu baax, Ibra Baye Fall bi maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Di nuyu sama staff, di nuyu sama waa écrit, di nuyu sama président écrit.
Di nuyu ñëpp. Du ma limee rek.
Écurie kay may nuyu sama staff Fass Benno ak sama staff écurie Fass, samay entraîneur ak samay entraîneur soose.
Sama boy ma àndal daa, maa ngi nuyu.
Ah, sa boy moom mi ngi nekk di téléphoné, di filmer rek sa boy bi.
Waaw, moom sama.
Xam nga lii su nekkoon te stade mi créé violence parce que mi ñëw ba sama plateau di filmer, di wax téléphone.
Non.
Waaw, doo nuyu Chamboulé?
Non, Chamboulé.
Ah.
Chamboulé yàgg na moom, benn kaas la, Baye Fall la.
Sponsorisé ma nag.
Non, da la sponsorisé Baye Fall bi, yaa ngi koy dégg.
Moom ah, Modou Mbaye rek la sponsorisé. Ko au moins dama jox may sol.
Non, dina la woo incha Allah. Indi la t-shirt.
Incha Allah.
Tamit sama gars yi.
Bëgguma t-shirt. Na mu wutal abaya.
Ah, na la ko indil incha Allah. Di nuyu sama gars yi, ñam Def Def TV, ñam Philibert Baba Transitaire. Di nuyu sama gars yi ñu may àndal ñëpp, maa leen nuyu, di leen sant, di leen gërëm. Sama père Fall Pikine maa ngi koy nuyu tamit. Fallou Ndiaye promoteur maa ngi koy nuyu. Pape Abdou Fall sama adversaire, lu mu tudd si Zarko, maa ngi koy nuyu. Di ne Di ne jour làmb ja incha Allah dañoo si fair play mu rek lay yem, toog si cumukaayam.
Fàtte tur bi nii déjà. Ma si ne bopp mbaam bi de.
Abi waaye sifflé mu ñëw sangu lu mu war a sangu, daanu dem ñibbi incha Allah.
Pare nga.
Jeex na tàkk.
Ko yaa tendance noonu Zarko.
Jeex na tàkk.
Tonton, xam na Zarko moom tontom du forox. Ah, maa ngi lay remercier bu baax Ada Fass. Ah, di remercier ñi nga xam tamit noo jàpp si combat bi. Pa Modou sa supporter numéro 1, Jano aussi sa supporter numéro 2, ah, ak kan Papa Mbaye, ah, samay doom yooyu noonu, Papa Mbaye ak kan foofu noonu Lenx ak kan Elimane, du ma ko fàtte, ak kan jeex na, ah, ak El Hadj Baba Babacar, ban Babacar fi bëri na Babacar de, Babacar 1, Babacar 2, Babacar 1, Babacar Mbaye, Babacar Mbaye son ak Babacar Mbaye sëñ Thierno Birahim Mbacke ak Mohamed ak ñëpp. Waaw, ak Mohamed mannequin. Ñun fi dañu am Bécaye moom ñëpp lay jël mannequin sax dafa am si kër gi, ah, mais amul problème, sotti see def sa rek. Di remercier aussi ki nga xam ne moom maquillé muy Amina. Di remercier aussi samay monteur, samay monteuse ak samay monteur, gis mel ni ak madame Badji, Fina Diagne, Seydou, du ma ko fàtte su loolu di ko daf may mere. Di nuyu aussi sama Dadi Sugar, ah, Tidiane Ly depuis New York, maa ngi koy fait un gros bec. Di nuyu ki nga xam ne mooy Astadinde DG Brahma Chéri Khadija Diallo aussi maa ngi koy nuyu. Di leen jox Ada Pambu ne est-ce que amugoo jabar?
Famille Samb maa ngi leen di nuyu bu baax, famille Samb maa ngi leen di nuyu bu baax.
Waaye nee na mi ngi nuyu ki nga xam ne moom mooy Fatou Mbaye, nee na xam naa moom mooy moom la, moom mooy lonkom.
Non, man aw ma dara de.
Beneen yoon si beneen émission Bantamba si Bantamba TV.
dara dara, aw ma
Jërë ngeen jëf.
Merci.
Gisal ma lambaay yaa ngi lambaay randu baa ngi ci mbul maa jooja degen ma ca ngoonan lu rëy la maa jara bak ñoo jara falal.